Seydou, ñaari samedi ak dimanche a ngi nii. Macha Allah, di ñaar ñoo xam ne ni seen borom kër yi àndee rek ñu leen àndee. Danoo dem ba sax danoo nuroo, macha Allah. Fatou Kiné ak Boury. Danoo dem ba danoo nuroo ñoom ñaar. Nuyu naa leen.
Ñoo ngi lay fay.
Ñan ngeen am tey ji ci yëg-yëg bi nga xam ne tey Saliou da koo def, jël doom tuddee Balla Gaye 2, te kenn ku ne xam sa diggante ak Balla Gaye 2?
Neex rek, neex, waaw. Kontaan nañu torop torop, te nag lim li ko war rek loolu la def. Ndax jur doom tuddee sa mag, loolu ku ko def rek da ngaa def li la wàcc. Kon moom chaque jour rek mi ngi firndeel mbëggeelam si Omar. Te vraiment dañuy ñaan tamit doom ji mu juddu juddu ba sut leen fan. Xéewalam Yàlla ubbi ko ay buntu wërsëgam, te ñoo ngi ñëw nag ak sunu valise. Yow ñun rek.
Man ma xam ne ku leen laal laal laalaake. Ma xam ne ku leen laal laalaake. Sa Thiès dugg na ci guerre boo xam ne tey du jeex.
Yee, dootu ko defati. Sa Thiès tàggoowul, dootu ko defati. Ñun marché lañ jëm nii, gisoo dugguñu sax ci biir.
Man li ma jaaxal, bi nga ñëwee ba tey duggagoo leen ci kër gi. Da nga taxaw di réunion rek.
Marché lañ jëm.
Bëri nuyu naa la.
Fay naa la buur.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax xam.
Li Salif def tey, ngay jabaru Balla Gaye, yar nekk ak Sa Thiès ci kër gi ba Sa Thiès jël doom tuddee Balla, sa diggante ak Sa Thiès?
Ah waaw, loolu moom kontaan nañ si torop torop torop, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kontaan nañ si bu baax a baax, waaye du mbetteel, ndax ku xam diggante Salif ak Omar xam ne du mbetteel, mbëggeel rek moo dox seen diggante. Dañoo bëggante chaque jour, loolu laay tooñee Omar, dañoo bëggante, macha Allah. Maa ngi koy Salif rek nga bëgg, macha Allah. May ñaan Yàlla doom bi Yàlla may ko wërsëg, may ko fan bu gudd, def ko nitu diine, waaw, def ko kilifa, macha Allah. Waaw, Yàlla na ko Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, loolu laa koy ñaanal.
Mu mel ni ñaan gi commencé naa nangu, macha Allah. Alaaji bi dem na ñëw rek, même pas une semaine ñu tuddee ko doom, ñaan gi commencé naa ñëw de.
Waaw, macha Allah, kontaan nañ ci loolu bu baax a baax moom. Kontaan nañ ci loolu bu baax, ndax siyaare ji yonent bi moom dara gënu ko. Waaw, bu la waay di jaay tukki moom nee ko yonent baa ngi lay nuyu. Fala lépp yam, macha Allah. Waaw, loolu moom loolu xéewal la daal. Waaw, mbégte la moom nga dund ba dem di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbégte rek lay doon, waaw.
Alaaji Balla.
Waaw, Alaaji.
Alaaji Balla.
Macha Allah.
Da ngeen di boole nganale gi ak valise.
Waaw, moom la ñuy boole.
Wala kii daa xóot ngéwal, kii daa xóot ngéwal.
Dama ne lu jógee ci moom France yow leeram yéen ngi tey réunion bi loolu la.
Parce que xoolal kii ci moom moo xóot ngéwal naan nga ne la.
Kii de kañ ngeen fas yéene nganale? Da ngeen di boole turando.
Nee na ma ba ma ñëwee ba léegi siyaare woo ma, daf maa mere man. Waaw, moo tax il faut ñu boole nganale bi ak valise bi tey. Tey dara du yomb fii.
Diouf, gis nga li fi xew diggante Fatou Kiné la ak Boury, muy ànd boo xam ne nag li ma naan samedi ak dimanche la, bis doo ko ci seen borom kër ni ñu àndee rek ni loon àndee. May ñaan Yàlla lafa leen cat, Yàlla musal leen ci seytaan ak ndog-ndog. Nii la ñuy àndee ci anniversaire, nii la ñuy àndee ci safar gi, nii la ñuy àndee ci bis yi. Yàlla na jàmm yàgg. Waaye Ousmane, sa digganteeg Balla dootu na ci wax, samedi ak dimanche la, bis doo ko ci. Ah Pod, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la siyaar, tey nga bàyyi sa yite yëpp ñëw ci kër Sa Thiès, ñu bëggoon xam sa digganteeg Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès moom, waaw, sama copain la nag, sama xarit la. Franchement nag, ba ñu xamante yàggul noonu, Cheikhouna moo ñu boole. Xam nga ñu xamante, mais depuis lors mu ngi nice quoi. Ñu dem yabante, moom supporteru Real la, man ma supporteru Milan. Chaque jour dañuy werante ba ay xaaju guddi. Xam nga ku doo sa morom woo sa morom kaañoo ko. Donc depuis lors franchement mu nekk nitu kase, ah, donc ma apprécier ko vraiment. Donc tey nit ki ko lu ñuy wax, nit ki bësam la am, donc ko xeebal quoi. Donc je me suis dit waaw, ma ñëw si tudd bi, franchement nag di ñaanal xale bi, waaw, mu dund nag ni ñu ko waxee rek ba ni ñu ko waxee ba am na ak baay xaw ma mi ngi noonu.
Sa gis-gis ci mu jël doom tuddee Balla Gaye 2, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu moom man dama gis respect boo xamante ne daf ko am ci magam. Donc ba ñu waxtaanee nga sentir respect bu mag, dafa dem presque sax daf ko rus. Donc nga xamante ne loolu Balla daf ko mérité franchement. Donc loolu dañ ko siy félicité, wax ko doom ji suñu doom la. Waaw, mi ngi noonu quoi, doom bi suñu doom la, tur bi moom dafa wuyoo borom. Waaw, mi ngi noonu, Balla mooy borom tur bi. Donc moom jéggiwul yoon quoi, lu mu def moom franchement dafa rafet. Donc te li mu def dafa mel ni man li ma def rek, dama am doom tuddee ko sama mag. Donc waaw, loolu dafa fort quoi. Donc comprendre naa ko.
Da ngeen a yëgoo foofu.
Waaw, dañoo yëgoo foofu. Dañoo yëgoo.
Ah, saa sa digganteeg Pod gis nañ mu.
Waaw, dëgg Yàlla ni ku baax la, jëmm ji moo tax ma xam ko. Franchement parler, boobu ba léegi dañuy déggante, ñu ànd defoon benn publicité. Franchement parler, boobu ba léegi leen dong leen du jubóo mooy entre Juve Milan. Waaw, mais la ci des yëpp comprendre na ma.
Xam nga te it nangul na ma sax sama joueur moom mun joueuram.
Ah non, loolu ko mës a nangu.
Moo ko jëlu ko.
Non, Zlatan fu mu toll nii ak Ak Cristiano Ronaldo du benn. Zlatan actuellement moom Italie. Loolu ñëpp d'accord nañ ko, na nangu rek, mais loolu du ko mës a nangu. Suñ ko commencé fii.
Zlatan dem na Italie.
Tey ci guddi la ñuy pare ay minuit yooyu noonu.
Maanaam bu doon billet la, bu doon billet la, bu doon nawetaan la, da nga koy xayma 300, mais ba Chris demee kii, waaw, ba Chris demee dafa 2500 lay jar. Kon nga xam ne kon bu amee yenn mouvement yi, am yenn effort yi à grâce de Cristiano Ronaldo. Te bu leen fàtte reprise ba mu dugaloon Juve moo tax mu ñëw fa. Mais garaawul.
Joueur boo xam te ne fu mu dem nga topp ko, moom instant objectiful depuis Real, fu mu dem mu topp ko.
Man dama am joueur préféré, am équipe préférée.
Kan mooy sa joueur préféré?
Man Cristiano Ronaldo mooy sama joueur préféré. Yaa may Non, Chris laa bëgg.
Juve nga bëgg wala Chris nga bëgg?
Mu topp ko ba Juve.
Mais ah, nit boo ko bëggee da ngay gunge ak moom. Mais franchement pas li gën a intéressant mooy ni ku baax la, ni ku ñàkk ñaan la. Ndax même pas 2 jours ba ma ko waxee mënoon naa bañ a ñëw, xam nga. Te it wax dëgg Yàlla, woote ak conseil bi may conseil moo ëpp njëriñ que lii. Mais kontaan naa ci moom aussi tamit, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom fi mu jëm mu gën koo dépassé. Moo xam li mu bëgg ci Yàlla ko Yàlla defal, may ko xéewal gu bëree bëri. Aar bi nga xamante ni moom mooy yëngu métti na, ku di nga ci dégg lu ne, di nga ci gis lu nekk, comprendre na ko te mu ngi koy dund. Yàlla ko Yàlla suñu borom xeetali ba lépp luñ ci teg rek mu dagg ci defis. Ndax man tamit façon xarit bu ne am naa ko, façon nit bu ne am naa ko, mais franchement parler ni ku baax la, ni ku woyof la. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla may ko lépp lu mu bëgg ci àdduna sauf
Victoire Milan bi lay bañ.
Pod, ginnaaw bi dégg kàddu yi, ñu gis ni liggéey bi metti na, série yi fan nga ci toll, lu ñuy xaar ci Pod?
Waaw, actuellement moom ñi ngi si liggéey bi. Soo xoolee bon, reprendre nañ bu baax a baax a baax. Donc série yi ñi ngi ñëw, ah, comme ni nga ko promettre woon 2021 bi moom, Pod et Marichou saison 5 bi, gars yi ñi ngi koy xaar, mais dina ñëw. Donc là lancé nañ ay séries yu bees muy impact bi, mais gars yi nañ xaar yeneen yi yëpp dinañ ñëw.
Ana Marichou?
Marichou mi ngi kër ga rek di yor di jonge di jonge.
Lan nga ci dund loo xam ne yow xëy na mi ngi la jaaxal, parce que dem na ba léegi Pod et Marichou dafa léegi bool benn tur la léegi.
Waaw, dëgg la, des fois dañu may woowee Pod et Marichou sax. Donc loolu mu nekk pendant 4 ans ñu dund ko muy rafet ba boobu ba léegi. Donc esprit famille bi, esprit le fait que tamit ñu màggandoo ak série bi, xam nga dañoo démarré ndoo, màggandoo, amandoo succès, mais kenn yëgul sa bopp quoi. Donc ba ci léegi nii ay doomu nday lañ suñu biir. Donc loolu franchement mooy li ma gën a marqué quoi, vraiment vraiment ouais.
Noo gisee social bi ñuy def ci Dakar Buzz, nga xam ne àdduna bi yëpp a ngi koy bàyyi xel?
Waaye franchement dama koy seetaan et dafay daw yaram, nga gis ne que franchement site bu modèle ngeen quoi. Donc yéen a ngi yeete, mais en même temps tamit yéen a ngi aider nit ñi. Seetaan naa ci benn boo xamante ne benn kenn ku jigéen la koo xamante ne amul xel. Vraiment affaire boobu noonu c'était émouvant, te loolu day jàngal nit quoi, day jàngal nit bu baax. Nit ñi nañ xam ne àdduna du dara, jàppalante rek moo am solo quoi, vraiment.
Bég naa ci yow de.
Maa gën a kontaan. Jaajëfatee.
Waaye li saa def tey moo yëngal ñëpp, li saa def.
Waaw, gannaaw bu ma sante Yàlla, jullit Seydina Mouhamed, sang-sang yi, di siyaar suma sëriñ Abbas Ndoye bu baax a baax a baax a baax. Saa lii mu def duñ ne guléet, parce que ñun dañuy ànd ak Balla. Bon, boo gisee ma taxaw ak Buri ak Fatou Kiné ñuy réunion, kon xam nga ne am na lu ma bokk ci kër gi.
Léegi lu ngeen nar?
Li ñu nar mooy ngénte gi. Naam Korola, xaw ma Korola, xaw ma Kanana, mi ngi ci réew mi, mais du ñu tee def lu ñu bëgg a def, parce que dañu bëgg a defar la ñuy defar, dugg ci biir jàkkaarloog suñu yaay Sadio, tegal ko ko jigéen ju baax ji nga xam ne Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bàyyi ko fi mu yàgg di ñu jiite. Moom la ñu bëgg a dugg jàkkaarloog moom, wax ko li nga xam ne moom la ñu réunion, mu xelal ñu, parce que lu ñu defit moom faw mu dugal ci loxoom.
Te faw ngeen jàkkaarloo.
Waaw, faw ñu jàkkaarloo, parce que mënut a ñàkk. Saa dafa def loo xam ne lañ naan dootoo ko dolleeti, moom dootu ko dolleeti.
Moom saa.
Moom saa dootu ko dolleeti. Jël doom dippee Omar Sakho, tey lay xam ne doom neex na ndeyam. Mais nag duñ sant lu dul di def di gërëm Madoune Diouf nag. Madoune mi nga xam ne lu xew ci Sénégal rek tarkalla moo ca gaaw, dina ñëw di taxaw di couvrir affaire bi, di ko toppatoo ba mbir mi macha Allah. Nu site bi tuddati sax Impro, na ñëpp jàpp Impro ci internet bi di ko xool ak Dakar Buzz, parce que vraiment yéen tamit waa internet bi ay nit ñu am solo ngeen, ñu jara bàyyi ci réew mi ngeen, parce que kenn amatul stress, kenn sonnatul. Léegi 100 francs nga am connexion, di nga ci seetaan deux fois Impro ak Dakar Buzz. Boo paree xoolaat leneen, connexion bi soog a jeex. Kon jar ngeen fee bàyyi.
Kon xanaa boo muy fii da ngay noppal.
Non, ko am wifi sa kër wala nga am ay yooyu, surtout Macky Sall bi nag mil mi booba ngi toj réew mi, booboo ngi non. Bassirou Ka kooku mu léegi la ma woo téléphone ne ma mi ngi fii Ouest Foire, mi ngi ñëw. Madoune Diouf, Bassirou Ka moo ko bëggal boppam.
Ba Madoune di wax Basirou Ka, boobu Sénégal kenn waxul Basirou Ka. Man mën naa seede loolu. Bas ne Madoune, Basirou Ka ne Madoune ñëwal sama bureau fekk si ma, ma teral la. Man maay wax de, barki Seydina Mohamed. Ma woo Madoune, Madoune jàpp, fekk mu nekkoon ci préparation ubbi télé bi tey mu tiim Sempro bi. Ndem ubbi nga ko nag ba féex ba dal, Basirou ngi ci yoon bi di ñëw, xaar leen ko, taaxirlu ko, Basirou ñëw léegi ngeen xam kuy Basirou. Yow di nga xam kuy Basirou de.
Bëgg naa ko.
Toogal léegi xaar.